Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu le Réveil des consciences. Comme ni ko faral di defee rek, à chaque moment nay jéem a indi waxtaan ci penc mi, bokk ko mu waxtaan boo xam dañ koy séq, jublu ci leen képp nu bopp yi bokkee ubbi ko. Ndax kat di tënk réew mi du lenn lu bopp yi tëju, te ay bokk dañoo war di waxtaan, di diisoo ngir mën a bokk soqaliku. Tey dañoo bëggoon a waxtaan jëme ko ci ñooñu ñu naan dolli Ndakaaru. Dolli Ndakaaru nga xam ne tey problème bu kaw gi am, bu kaw gi am rek mucc ñu ca. Muy ay doomi kaw kaw yoo xam ne ci kaw gi lañ juddoo, seeni ndey ak seeni baay xamuñu dul kaw gi. Ci kaw gi lañ màgge, waaye ba ñuy jàng ay collège ak i lycée dañuy yóbbu Ndakaaru wala yóbbu leen ci dëkk yu mag yi. Xale yooyu Yàlla dogal na ñu neex xel lañ, te it coono bi moo leen may kattan ba tax na ñaare duñ gaaw a tiit wala ñuy jaaxle, te it xale yu nangoo jàng lan ñaare. Xale yooyu dafa am ñu ci seetlu, ku ci nekk Ndakaaru di ambulant ba am dara, sam xel nekkul ci dellu ca kaw ga defar fa nga dëkk, ndax kenn ku ci nekk fa nga dëkk mooy suuf sa la Yàlla féeteel, mooy fa nga war a defar. Képp ku ci jàng ba am say diplôme, sam xel dootu nekk ci ñibbi, waaye da ngay toog melul tagga témbe, takk jabar Ndakaaru, di liggéey, di dundal say goro, say doom. Doo taxaw mukk ni leen fii nga dëkkoon, dëkk ba doo wax jëm ca. Say doom dañuy màgg, duñ xam naka la ak numu defe na ne ay Dakar lañ. Kaw ga yow doo ko tudd, te sa jabar du leen ko tudd. Kaw ga danga leen a waral lu bare bari nga leen ameel. Bëgg de pour juddu foofu lañ de ngénte, ngay njàmbal ñuy faj, ngay ŋas ñuy faj. Foofu nga juddoo, amoo ni rakk. Ñu ca bari ca ñoom feebaru xale yi ak tawatu xale yi moo leen génne àdduna. Waaye loolu lépp dootu nekk ci sam xel. Da ngay nekk ca kaw ga, war a fàttaliku sa ndey ay biñuwaar la daan yanu. Lu gàtt gàtt dana yanu juróom benn biñuwaar wala mu duy bërigo ci ëtt ba te teen ba la ko yenoo. Lépp mi ngi sam xel, fàttewu ko. Boo sa xel demee ci kaw gi nga xool, da ngay fàttaliku ne penc mi da nga daan futtu def yaram mu ne di fi bëre ak gone yi, da nga daan ànd ak xale yi dem rëbbi. Nding lu ne toj nga ko, tokkoor bu ne dugg nga fa di wër mbëtt, kaña yi ci salaan yi lekk nga leen, te it janax daaw la romb te jéema koo jàpp. Ay wel da nga daan sooraange, sooraange rëbbum guddi la, da nga ko daa def. Waaye bi diplôme bi accès wala xaalis bi agsi, loolu lépp da nga koy fàtte, fàttelu toog Ndakaaru. Muur muur bi nga xam ne ci kaw gi la nekkoon, nekk Ndakaaru yi ambulant ba am occasion bëtt gaal gi ba dugg Europe. Kooku ñaare lu mu jëkk a dajale, xel mi nekkul ca dëkk ba, day dem ba ca ginnaaw Yëmbal, mu jënd fa pàkk boo xam ne 150 mètres carrés la ci 7 millions de francs. Ne wooy léegi Dakar la dëkk. Am na ci ñooñ dañuy ñaarale Ndakaaru pour lan mottaliku, ndax ay complexe lañ. Am ñoo xam ne aussi Dakar lañuy faf yem, takk fa jabar, fàtte kaw ga. Am na ci ñooñ ay complexe lañ, dañuy jël seen ndey roñ seeni rakk, wala ñu jël seen ndey toxoog moom Ndakaaru, dugal ko ci pantere boo xam ne du mat 2 mètres carrés. Bu ko defee sa jabar ak moom duñ mën a am communication, ndax ni kii di dunde bët màggat, xale bi xamut loolu. Li nga xam ne nag moo xew Ndingler moo tax mu wax wax ji. Tey bu fekkoonte ne les cadres yi nga xam ne Dakar lañ dëkk nekk te bokk doon waa Ndingler, war nañoo mënoon a booloo ci seen biir di dem au village. Moodu moodu yi ci àll bi war nañoo mën a jàppale xale yi nga xam ñoo nekk Ndingler pour ñu financer ci l'agriculture communautaire. Ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar it doon étudiant, war nañoo mën a delsi ca dëkk ba comme ni ñu ne ko daan def, ndax bu nekkee gone Louga la ñuy jànge, waaye bu bët balaa bët a sébbi dañu yabal kaw ga, ñu dikk Kajoor nekk fa di war ñuy ji ba bay ba bayaat ba tàmbalee déqi ba naaf càll yi ñu dañoo koy dajale ba làpp, jigéen ñi jëri ñu roj gerte gi, ñu door a ñibbi dem lu jàngi. Lépp xam ngeen ko, da ngeen a lànk. Bu ngeen toogoon Ndingler am seeni organisation, ab saay-saay du leen doxe ginnaaw. Am ngeen suuf su doy, am ay bokki neen ngeen, waaye complexe bi ci yéen, ku ci dugg Dakar rek def nga ne raw nga, da nga mel ne mbëtt rek bu sa bopp bi sàngoo def nga ne dootoo dee. Dellu si leen xel yi, dellu si leen xel yi, te kenn ku ne ci yéen nangu li mu doon, ndax boo nangoo li nga doon da ngay noppal sa bopp. Te bu ngeen gore woon seeni aawa ca kaw ngeen koy takke, waaye ay complexe ngeen, ay complexe ngeen. Loolu mooy situation bi nga xam ne moo yàq lu bari. Man bi ma nekkee Kajoor damay fàttaliku bu sama maam daan dem Kébémer, bu takkee saret bi ci kaw laay yéeg ànd ak moom, daañu daw 2 waxtu door a àgg ca tali ba. Bu fekkee ne day yendu Kébémer, damay toog ci neew gi xaar ko, xaar ko ba mu dikk. Bu dikkee ma takkaat saret bi, jël bagage yi teg ci, ñu ànd dellu fan dëkk ca Kajoor. Noonu lañ ko daan doxale. Léeg-léeg góor gi day war ci mbaam mi wuuf la, bu demee ba àgg nga dëpp ak mbaam mi ñibbisi. Loolu lépp aw nañ ci. Te wump leen de, karawaat yi rafet na trop, ay jasneer ngeen di sole ki mbasin ak tout, waaye fu ngeen duggee ci Kajoor rek wala ngeen dugg ci àll ba ngeen dëkk, da ngeen gis loo xam ne yéen képp yéen a ko waroon a teggi, mais jom nekkul ci yéen. Vous êtes des complexés. Te ñi nekk Ndingler tey, classe Bassirou Diomaye gi, Boukounta avocat wu jóg na fa laa dëkk ci boor yooyu, te ñooñu rusoon nañ koo wax ba coow li génn, ñu bëgg ànd ak coow li nag yëkkati ko, waaye gàcce la ci ñoom. Bu fekkonte ne organisé wu nañ, organisé waale immigré yi, daañu mën a am ay place yoo xam ne daañu fa mën a bokk liggéey mu jëm ci mbay mi ba ci transformation alimentaire. Heure bi yéen ñi nekk Ndakaaru dëkk Ndingler, suuf su toll noonu ngeen am ko, abandonné ko, dëkk Ndakaaru ci ay appartement. Problème bu am Ndingler du gouvernement bi yéena, du état bi yéena. Ba tax na bu ngeen bokkul dellusiwaat indi seen xel yi, non seulement da ngeen sonn ci àdduna, waaye da ngeen jur doom, da ngeen jur doom, duñ xam mukk seeni cousin, duñ xam mukk seeni jigéen, duñ xam mukk seen cosaan, lu dul ay boy Dakar la ñuy doon yoo xam ne dañuy defe ne ñoo sut lu taxaw.
Moo tax képp comme ni yaa ngi ci kaw gi, ba ci immigré yi, immigré yi dëkk ci kaw gi, tabax yi ngeen di tabax, dem leen ngeen tabax yi ci kaw gi ngeen dëkk, dem leen ñibbi fi ngeen dëkk ngeen defar ko. Ñi nekk Touba doon samay bokk, nga xam ne gerte gi doxatut, dara doxatut, ñu daw dem Touba dëkk fa. Ñooñu aussi ne leen xam ne suuf si baax na, war nañoo mën a dellu si ànd ak immigré yi, ànd ak am na ci ñoo xam ne ay ministre lañ, ci kaw gi lañ dëkk, waaye seeni jabar wolof sax dégguñu ko. Ay ciib ciib lañ yoo xam ne boo jógee ca kaw ga indi sa ginaar sax dañuy tëj buntu kër gi, doo dugg. Ah, loolu lépp li ko waral rek mooy ñàkk xorom. Te école yi ngeen doon jànge ña nga fa. École yi du école yi dara, ay mbaar la, mbaar yoo xam ne ngeen dajale leen ci di leen jàngal. Bu ngeen rëccee mbaar yi ba génn tey, bàyyi seen ndey ñuy dëbb ko wal, ngeen nekk Ndakaaru, takk fa seeni ci dawal seeni oto, bàyyi seen bàyyi ci sareet yi. Dama ne lu dal waa Ndingler du kenn kenn ku dul seeni doom. Dugal Ndingler, lu gàtt gàtt am na fa 100 personnes yoo xam ne am nañ niveau njàng. Lu gàtt gàtt am na fa 200 immigrés yoo xam ne ñu ngi xaalis. Ñooñu képp ma buñ associé woon di ñëw Ndingler, mën nañoo dekkal dëkk ba. Waaye am na ci ñoo xam ne buñ duggee Ndingler rek seen bàyyee dee wala nit dee fa. Am na ñoo xam ne dañuy dajale bam fukki néew, fukki néew door a dem nag gaare sa oto boo xam ne vin de France la ngay tiitaru, ah, di jaale fu ne nga dugg fa ak say mbassin di nuyoo, ak ñàkk xorom la. Jigéen ña fa nekk sonn nañ, ña ngay bay dana daan bayee te dara wumpu leen ci. Waaw, dellu leen ca kaw ga, Ndakaaru gi dëkku leen fi, dëkku leen fi. Dem leen ca kaw ga ngeen jàppale leen. Ña ngay dëbb ko wal di taxan naka root ba tey ña ngi koy def, état bi faalewu leen. Sàq yi gis ngeen leen, sàq yépp fii la ñuy def seen dund yi, gis ngeen ko lépp, dara wumpu leen ci. Bassirou Diomaye, waxtaan leen te boole ko ci seeni programme, le retour aux sources, nu ñuy def ba dellu ca kaw ga. Bu ngeen ko defee, am naa yaakaar ne xale yi daañu jàng. Fa ngeen doon jàng ay mbaar la, ay mbaar, ay mbaar. Waaw, te élèves yi kat dañuy jàng ba wàcc dem ca tool ya bay buddi ji gerte wala ñu def dara, waaye amul ku tëdd di nelaw. Jigéen ñi dem jàppale seen yaay yi di dëbb ko def yëf. Waaye léegi moom ku jóg rek ne Ndakaaru, lu waay for ne Ndakaaru, kenn ku ne bëgg a dëkk Ndakaaru, kenn kuy wut sa jabaru lébu pour transformer saw xeet. Jóg leen dellu ca dëkk ba, jàppale jigéen ñi, root maa nga fa metti na, na kenn ku ne jóg te nu bokk xar sun tànki tubéy